Leçon numéro 86. Masalikul Jinaan. Fasloon li ab dog la. Summa murahatu, topp sàmmonteel ga nga xam ne julit ba war na ko sàmmonteek uquuqil waxti ca aqi waxtoom ya. Waxtu wu jàll rek mu sàmmonteek aqi waxtu wa moom jullit. Min jumlatil aadaabi, bokk na ci mboolem teggini lislaam te jullit ba wara sàmmonteek teggin yooya. Inda sabti, fa aji sax ja di sunu boroom. Kon yow jullit, faraahiyan nanga sàmm arbahata al awxaati, yenti waxtu. Yenti waxtu yi bu ci ne bu ñëwee la nga ca wara sàmmonte te Yàlla sant la ko, nang ko defe noona. Is ngir lasta taqdiha, bu ñu faatee ba jëfewoo ko noona, kenn dootu leen mën a dabu, kenn dootu leen mën a fay. La daal fawaa iti ca bu la rawee dootoo ko mën a dabu. Ba ca jiitu fa aqu sil jalaali, aq Yàlla mi aji màgg, te nga war a sàmmonteeg àq yooye fi taaxati ca topp Yàlla ga nga war a topp Yàlla. Mu ne sa topp Yàlla ga nga war a topp Yàlla, nanga ko jëf te matal ko, te boo noppee bul fëgg sa dënn. Ruxyatuha, na nga gis topp googe nga topp Yàlla, minhu, ma nga bàyyi ko fa Yàlla. Kon jaam bi na gis ne topp ga mu topp Yàlla moom alfatawaaju baax jooj liyaati ma nga bàyyi foo, ma nga bàyyi ko ca Yàlla. Nga ne luy topp Yàlla ga ma nga bàyyi ko fa Yàlla? Mu ne topp Yàlla gi ay yoxoo nga ca, yaa ngi cay kàbbar di yëkkati muy wàcc. La tax mu mën a yëkkati koo ko wàcc sunu boroom la. Ay wóoma nga ca, yaa ngi cay sëgg di sujoot. La tax wóom ya mën a sëgg di sujoot, nga mën a teg loxo ya di sujoot ak di rokoo di sëgg ak siggi. Cër bu ci nekk am na ca lu ci sunu boroom def loo xam ne bu ko teggee dootoo bëgg dara. Booba cër dootul talli, dootul banku te dootoo am jàmm. Kon neexal ga mu neexal say cër ba nga mën a def jaamu Yàlla ga, na nga xam ne ma nga bàyyi koo fa Yàlla. Kon nag jaamu Yàlla ga joxoñ na ne Yàlla la, du yow. Bul fëgg sab dënn, bu ca damu, jàppal ne jëfe nga ndigal rek. Waaye nag dëgg-dëggi jaamu ga nag na nga jàpp ne ma nga bàyyi koo fa Yàlla. Kon na nga ca sant Yàlla mi la may wér-gi-yaram googu ba nga mën koo jëfe noona. Mu ne loolu na nga ko defe noonu bis sukri, ci sant ca Yàlla, wal ixlaasi, te sellal jaamu Yàlla ga, doonal xuj bi bu ca aaw mukk, muy bu ko damoo mukk. Te it na nga jàpp ne yow jaamab Yàlla boobu sax wasaa ta naxsin boroom ak wàññi nga jaamu Yàlla ga nanga ko waroon a matale matut. Waaye sa matadi yooye raw ma sa trisan bi, na nga ca sàkku sunu boroom suturaal la ci say wakkaar, baal la ko. Amin, yal na Yàlla nangu. Ndax kat intan suri taaxata, yow jaamab Yàlla bi, boo xoolee jaamu Yàlla ga ngay jaamu Yàlla mu rëy fi yow bil xay ni nga di ko xool ak sa ñaari gët, defe ne def nga lu rëy. Yaa saay yow saa àndaale, saa soo ko xoolee noonu rek tafux xayra lëti day kowe ca yow lool, gën a kowe sax fa yow lu dul jaamu Yàlla ga nga xam ne kaxaa mel na ni moom te sa meneen moroomam jaam def ko idriyaana nga xam. Kon loo jaamu Yàlla jaamu Yàlla, lu mu baax baax xeebal, lu mu matadi matadi xeebal. Ak jaamu Yàlla kenn du ko naw, ndax yendu àjjana rek kenn mënu koo jaamu Yàlla ci lu mat junniy at, ndax àjjana dafa foor. Kon loo jaamu Yàlla lu mu jub-jub, lu mu baax baax xeeb ko, te yéene lu ko ëpp, lu mu matadi matadi xeeb ko, te tuub Yàlla jégal la ko. Benn àq boo war a sàmmontee la ngoog, muy ñëw ak yow ca ñaareelu àq bi nga war a sàmmonteeg sa digganteeg sa boroom ba tey. Mu ne fa àquxoo, na nga sàmm àqam ji moom sunu boroom.
Fi nixmatin ca xeewal yemu lay xeewal. An tashadaate na nga seere ne xeewal yoo yemu la jox minnatahu ak ñaxam la, da ko jaare la ci yow rek pour nga góorgóorlu ba jàllale ko ca sa yeneen moroomi jaam fiha ca xeewal ya taala yàlla mi aji kawe nag moo la ko jox. Sunu boroom moomu nag mursida daf la jubale xeewal yooya, kon na nga seede ne daf la ko jaarale ci yow pour nga jàllale ko ca yeneen moroomi jaam yu demee ni ko yow te aajo woo ko. Mu ne na nga jàpp ne tamit maan firaadihi biha, yow la yàlla jëf nga wuutu ko ca xeewal yooya ngir mu jàll ca jaamam ña. Wa antara teyit yow mi xeewal yi ñëw na nga gis ne kulal wasaiti képp kum ko jaare ci loxoom ba mu ñëw ci yow, na nga jàpp ne sunu boroom ma xooratan moo natt kookee bi xaxri sil wara, lu ñu natt la moom jaarale ga mu jaarale xeewal yooyu ca yow, sunu boroom moo ko natt jaarale ko ca yow nga jàllale ko, moo ko natt tamit jaarale ko ci beneen jaam mu njëkk si ci yow. Su ko defee wasukruhoo nanga ko ca sant moom sunu boroom jàll màgg na maha waasitatin ak ka mu jaarale xeewale ci loxoom mu tàbbal ko ci say loxo, kooko tamit nanga ko sant. Kon na nga sant yàlla, sant ka xeewale jaar ci loxoom ñëw ci yow. Tax mu ne wasukruhoo nanga ko sant moom sunu boroom jàll màgg na maha waasitatin kaanat ànd ak ka nga xam ne moom la sunu boroom doxale ca moom xeewal ya mu jaar ci loxoom egsi fa yow. Soo defee loolu daal li kay taj maha di nga boole baynal aqiqati diggante aqiqa wa bayna sarhi ak sariha, muy lafeeñ ca kaw. Sant nga yàlla mi nga xam ne mooy aqiqa, sant nga la nga xam ne mooy ak sariha mi nga xam ne mooy nit ma yàlla jaarale mbir ma ca ko ca loxoom, muy loolee di feeñ ca kaw, nit ka jaarale ko, yàlla jaarale ko ci nit ka mu jaar ca yoxoom ñëw ca yow. Saa soo defee loolu boole nga yaar yi gën a baax, muy baynal aqiqati wa sariha, muy dëgg-dëgg di yàlla, ak sariha muy la ca kaw di feeñ ca kaw ñees di ko gis mu jaar ci nit. Kon boole nga sant nit ak sant yàlla. Ndax li anoo naka moom sunu boroom amarana moonu digal nag bil jam yi ci nuy boole yaar yooyu, di ko sant ak di sant jaamab yàlla ba mbir ma jaar ca yoxoom mu yegsi ca nun. Mu ne in lam taji su fekkente ne indeewoo cant ga bisaa ci nii lañu ko waxe rek, nii ñu la ko tuddale, nga war naa sante yàlla, sante ne jaam ña ñamu jaarale xéewal yi mu ñëw ci yow. Boo indiwut yaari sant yooyu fa kufran ak weddi njëkk la, fa kaanat loolee nga def day nekk kufran dik weddi njëkk. Inta taqit bu dee fas nga saalika ne yàlla dong ngay sant waaye doo sant nit, ba tey weddi nga njëkk. Aw kufraanan mbaa mu dikk yéefar sax bu dee nit ka nga sant bàyyi yàlla mi nga xam ne mooy aji dogal ya. Wa an tàkkoona teyit na nga nekk farihan di bég ca xéewal yàlla yàlla xéewal, na nga ca bég te bég bil munhimi ci aji xéewale ja di yàlla mi nga xam ne moo la ko xéewal. Kon jëkk la bég ci yàlla ba noppi dooga bég ci xéewal ya. Loolu boo ko defee sukran ak cant la gu màgg, wa bi nixmati nga dooga nag sant ca xéewal ya. Na nga boole zeyni yaar yi amimin ngir matale la nga xam ne moom la la yàlla sant. Santal ci yàlla ca xéewal ya, dooga sant ca xéewal ya. Na nga jariñoo xéewal ya ci sant yàlla, dooga nag bég ca xéewal ya. Te bég tamit te sant te ñaanal jaamab yàlla ba mu ko jaarale cay loxoom mu yegsi ko, mu yegseel ko ci say yoxo. Ndax li annama nixmatu ndaka xéewali yàlla yooye kat, nixmatu xéewali yàlla yooye kat kaanat nekk na minatan dig ñax minhu goog tukkee na fa yàlla taala yàlla mi aji kowe. Najta jihi nan ko ñaan moom sunu boroom mi aji màgg ji mbir aljanna ajjana, ndax ajjana fa la aajo yi dëgg-dëgg di fajoo nag. Laa tafraxan bul bég mukk biyaa ca xéewal ya, jàpp ne li nay lil xaradik danga am sa fajuk aajo, déedéet. Fa inoo naka xéewal yooyee mu la jox yam kuruk bik daf lay fexeel ca xéewal ya, isan boobee biyaa ca xéewal ya. Bu fekkente ne yaa ngay bëgg xéewal ya rek bañ a bàyyi xel ca yàlla, defe ne danga am fajuk aajo te jàpp ne sa ngóor ak boppa Mu ne Yàlla mën na la caa xéewale ci, mën na la caa fexe la ci xéewal yooya ba ëllëg nga bew ca, Yàlla duma la ca. Wal tastaxin del dimbandikoo ci xéewal yàlla yàlla jox biyaa ca mboolem xéewal ya allah taxatin ci topp Yàlla. Bi yegg yaa ngi def loolu day tax wi di nga am alkaraama ak tedd nga la dal maati keroog ngay faatu. Wasalaamu aleykum.